Ci ron tànk yonent Yàlla Ismaayil. Yàlla dogal am na musiba bu mu sa xew Makka, am na benn histoire bu mu sa xew, ñu suul Zamzam ba kenn xamul fan Zamzam nekk. Benn bés maamu Seydina Muhammad te mooy Abdul Muttalib, mu daal di gént de. Ba mu géntee ñu ne ko yow Abdul Muttalib, gasal Zamzam. Ah, mu daal di yeewu ci nelaw gi ne teen goo xam ne ay téeméeri at suulu na, kenn xamatul fan la nekk. Ñun ana na la ñuy gasee Zamzam? Mu ne lii daal gént kese la, lii du lu bawoo ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mu tëddaat ci ñaareelu guddi ga, ñu daal di ko ne yow Abdul Muttalib, gasal Zamzam. Mu yeewu ne wa ma adraka ma Zamzam, ana lu ma xamal Zamzam? Ñetteeli guddi ga ñu ne ko Abdul Muttalib, gasal Zamzam, mi ngi nekk ci diggante deret ba ak butit ya ca néegu xorondom. Da nga gis benn picc di fa cof di lekk. Ba mu yeewoo mu génn moom Abdul Muttalib di dox, mu gis benn buuse bu doon dem benn marché di jaay ay juram, am benn jur goo xam ne mënatul dem, mu rendi ko fii, feesee ko fii. Abdul Muttalib gis deret baa ngi nii, butit yaa ngi nii, diggante ñaari bërëb ya mu gis fa benn néegu xorondom. Néegu xorondom boobale dugub mi ngi ci, ay baaxooñ di lekk. Mu ne kon fii la. Mu tàmbalee gas Zamzam. Waa Makka di ko ree ne yow Abdul Muttalib, teen ngoo xam ne suulu na ay téeméeri at, yow nga ne danga koy wàqi. Xam nga ne Zamzam kenn mënu ko gis. Mu ne dem leen ngeen ba maag sama mbir. Muy gas di gas di gas, ay jamono mu koy gas. Yàlla dimbale ko, la mu doon gasee daal di dajek pind Zamzam. Ba mu dooree pind ga ren ndox mi daal di kalaate. Waa Màkka yëpp dégg ni ndox ma tëbee, ñëpp daw ñëw ne ah, Zamzam bi ñu doon wax munta feeñ, wallaay Zamzam boobu Yàlla feeñal na ko bi rabbil kaabati. Abdul Muttalib daf koy gas. Ñu ne ko boo ko gasee yow kenn nga moom ko, muy sa teraanga, du ñu nangu loolu mukk. Ñun ñëpp dañuy ànd ak yow gas ko, bu ëllëgee ñu bokk teraanga bi. Abdul Muttalib ne déedéet, man la ko Yàlla jox, man la ko Yàlla jox. Ñu ne ko yow mi nga xam ne amoo doom, amoo dara. Mu ne bu fekkee doom yi moo tax ngeen may xas. Mu dem ci kaaba gi, mu wéeru ci kaaba gi daal di jooy ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nag ma may doom, doom yoo xam ne doom yu barke la, doom yu tedd lañu. Yow Yàlla boo ma mayee doom danaa ci rey kenn ngir jaamoo la ko. Mu daal di ñëw, ñu ne ko doo ko gas. Mu ne nu ñuy def? Ñu ne ko am na benn dëkk bu ñu tuddee Hijr, dañ fay dem, am na benn borom xam-xam bu fa nekk, ñu laaj ko lu mu joxe ndigal ñu def ko. Abdul Muttalib ne nangu naa, waaye du ñu bokk Zamzam mukk. Abdul Muttalib war gëléemam, ñu war seen gëléem. Dañuy dem di dem ba ci digg àll ba, ñu daal di réer yoon bi, seen lekk jeex, seen ndox jeex, ñu jaaxle. Ñu ne nan la ñuy def? Am ko ne dañuy gas bàmmeel, kenn ku nekk tëdd ci biir bàmmeelam, ku dee sa morom suul la, ku dee sa morom suul la. Kii mujj a dee, ah, benn mu am sens, ngelaw dolloo suuf ci kawam, wala tan yeeg ciil yi daal di ko lekk. Abdul Muttalib ne man du ma nit koo xam ne damay toog di xaar dee, damay dem ba fu ma dajak moom, lu Yàlla atte ma xam ne sama cër la. Ba mu tëbee yéeg ci kaw gëléemam, gëléem bi teggi tànkam rek, ndox daal di ball. Ñoom ñëpp ñu daw ñëw ne lii de ndox la Abdul Muttalib. Ñu naan, feesal seen bidon, noppalu. Mu ne nañu wéy. Ñu ne ko du ñu wéy mukk, Yàlla mi la may ndox ci àll gii moo la jox Zamzam, dellul nga gas ko, bàyyee nañ la ko. Li lépp ci barke Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee, Abdul Muttalib daal di gas Zamzam. Yàlla di ko may ay doom, di ko may ay doom, ba mu am 10 doom yu góor, am 6 doom yu jigéen. Gént ñëw ci moom ne ko yow Abdul Muttalib, yaa ne woon boo amee ay doom ñu toll ni yow, boo digalee ñu def, boo teree ñu bàyyi, da nga rey kenn jaamoo ko Yàlla. Yow Abdul Muttalib, mottali sa nisër googale. Ah, mu dal bët set, mu gisaat loolu, mu dellu dal. Ñetteeli yoon bi ba mu ko gisee, ah, mu xam nag li mu gis lii du gént kese.
Mu dajale doomam yépp, daa di sànni bant, mu dal Abdu Daar. Mu sànniwaat bant, mu dal Abdu Daar. Mu sànniwaat bant ba ñetti yoon, mu dal Abdul Daar. Mu téye loxoom ne daf koy rey. Waa Màkka ne ko doo ko def mukk. Yonent Yàlla Ibrahima waxoon na ko ci doomam te mooy Ismaayil. Yàlla jote ko xar bu bawoo aljana, te Ibrahima yonant la woon, te yow doo yonant. Lii boo ko defee, bu ëllëgee day doon aada ci biir Màkka, képp ku ko waxate kon da nga rey sa doom. Nañu dem Xaybar, am na benn boroom xam-xam, ñu laaj ko. Ba ñu demee foofale, kooku ne waaw, ku rey nit ci yéen lan la koy jotee? Ñu ne ko waaw, 10 gëléem. Mu ne teg leen doom bi, ngeen teg 10 gëléem, ngeen windeel. Bu bant bi daanoo ci kaw Abdu Daar, ngeen dolli 10 gëléem. Bu bant bi daanoo ci gëléem yi nag, ngeen rey ko, xam ne Yàlla gërëm na leen. Ñu teg Abdul Daar, teg 10 gëléem, yëngal bant bi, mu daanu ci kaw Abdu Daar, ñu dolli 10 gëléem. Mu daanuwaat ci kaw Abdul Baar, ñu noonu ba mu doon 100 gëléem. Bant bi soog a toxu ci kaw Abdu Daar, daanu ci kaw gëléem ya. Ziidu wa ziidu summa ziidu duna ma saami. Ci lañ dollee di dolli, kere ba motee 100 gëléem, bant yi toxu ci Abdullahi. Abdu Daar daal di daanu ci kaw gëléem yi. Mu def ko ba ñetti yoon, bant bi di daanu ci kaw gëléem yi. Ci la ko reyee. Keroog mu daal ne dootuma la tuddee Abdu Daar, waaye yow Abdullahi laa lay tuddee. Kooku mooy baayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka la ñuy reyee bàyyi yonent bi? Loolu mënta am. Moo tax ci lislaam, boo reyee bakkan, 100 gëléem nga koy jotee. Bakkan reyee ko du bakkan du caaxaan. Danaa la rey, wax bu rëy la. Boo moytul sama oto bi dinaa la fiir. Melentaan sax boo ko reyee, buñ la ne bu dekkiwul ñu rey la, dañ lay rey, waaye mënoo ko dekkil. Moytu leen loolu, musiba la. Bépp bakkan boo rey, lu mus a jël ci bàkkaat yow yaa koy jël. Lépp loo mus a def ci tiyaaba, mu daal di ko jël. Bu ëllëgee yow nga jëm safara, moom mu jëm aljana. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Bakkan kenn waru ko rey bu dul ci ñett yii. Bu njëkk ba mooy ku rey nit nañ ko rey. Ñaareel ba, nga nekkoon jullit, nga murtat bàyyi diina lislaam, lislaam ne nañ la rey. Ñetteel ba, nga dem ba dégg alxayru, ngay góor boo njaaloo dañ laa war a rey, ngay jigéen boo njaaloo dañ laa war a rey, ndax sobe nga. Benn sànkar ci pañe dafa yàq gu rëy ci biir yépp. Kon njaalokat baaxul. Yal nañ Yàlla musal ci njaalo. Ba loolu amee, Abdullahi fekk saa su génne ci mbedd bi di dox, ay jigéen dañ koy kar. Benn jigéen yahud daal di ko gis ne: "Ey yow Abdullahi, ah, dégg naa démb sa baay dafa la naroon a rey, waaye ñu ngi la jotee 100 gëléem. Yow Abdullahi, maa ngi bëgg nga ñëw fanaan ak man benn guddi rek. 100 gëléem yi génnoon seen alal, ma delloo la ko. Man benn doom bu jigéen laa ci sama ndeeg sama baay, suñu alal du jeex, lépp maa ko moom. Waaye boo fanaan ak man benn guddi, ma delloo la 100 gëléem yi, tegaat la 100 gëléem." Abdoulaye daal di ñëw ci baayam ne ko: "Sama baay Abdul Muttalib, man de fu ma génn ci mbedd yi, jigéen ñi dañ may kar naan ma: Abdoulaye, kaay tëdd ak man, te baay, man de bugguma njaalo. Amal haraamu fal mamaatu duunahu, fal hilla laa hilla fastabinhu, yaxmil karimu irdahu wa diinahu, fa kayfa bil amri allazi tabrinahu." Nee na lu araam dara munta tax mu dagan, waaye lu dagan dara munta tax mu araam. Njaalo nag, bu nit ki seetul Yàlla nga seet sa der. Njaalo dafay delloo nit gannaaw. Njaalo dafay toroxal nit, dafay dagg wërsëg, dafay gàttal fan, dafay tilimal teraanga. Képp kuy njaalo, sa mujj dana ñaaw, da nga mujj a yalwaan, da nga mujj a saraxu, da nga dee deewun gu bon, doo tekki, doo jëriñ, da nga mujj ñu lay yërëm gannaaw bañ lay ñee. Moo tax Abdullahi ba ko ndaw si ne: "Kaay fanaan ak man, ma jox la 100 gëléem." Seetal benn gëléem nu mu toll, surtout 100 gëléem. Kaay tëdd ak man benn waxtu rek, bu yeboo bul fanaan sama kër, waaye kaay tëdd ak man rek, nga xam ma may jigéen, ma xam la ngay góor. Kon bu boobaa man naa la jox 100 gëléem. Ci la ko Abdoulaye tonte woy yooyale ne: amal haraamu fal mamaata duunahu, fal hilla laa hilla fastabinhu, yaxmil karimu irdahu wa diinahu, Fa kayfa bil amri allazi tabghinahu? Abdullahi nanguwul. Nan lay nangoo leeru Seydina Muhammad mi ngi ci moom? Wallahi du nangu mukk. Mu ñëw ci kër baay, dimbale ma, jigéen yaa ngi may topp ne naa tëdd ak ñoom, baay dimbale ma, lu ko may danaa dugg ci loo xam ne neexul. Baayam daal di seet jigéenu Màkka yépp, benn jigéen moo fa gënoon a sell, te mooy Aminatu bintu Wahbin, jigéen goo xam ne daawul dox ci mbedd yi, jigéen goo xam ne kenn daawul dégg baatam, jigéen goo xam ne kenn musta gis lu dul xar kanamam ak tenqam, jigéen goo xam ne nekkuloon karabaane, nekkuloon gànc, nekkuloon caga, daawul mbaraan, amuloon far. Jigéen gu sell la woon, gu yiw la woon. Abdul Muttalib dem ci Wahb ne ko sa doom bi Makka yépp d'accord nañu ne moo gën a sell, ngel la maa ngi la koy ñaan, may ma ko ma may ko Abdullahi. Mu ne ko Abdullahi góoru Makka yépp moo ci gën a sell, góoru Makka yépp moo ci gën a baax, sama doom ji du am nawle gu ëpp Abdullahi, may naa la ko. Ci weeru rajab, ci guddi gu njëkk ga, ci lañu takkee sëy diggante Abdullahi ak yaay Aminatu, muy guddi aljuma. Kero ba mu ànd ak moom la ëmb xayru xalqillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Seetal ñun suñuy takk léegi ay dimanche lañ koy def, ay samedi. Bàyyi nañu diinay Seydina Muhammad, jël samedi bu yahudi. Bàyyi nañu diinay Seydina Muhammad, jël dimanche su nasaraani. Aljuma kay moo doon bésu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëyu lislaam yépp ngoonu alxamis lañu xamoon wala aljuma. Ay yow Yàlla, dimbaleel ummatu Muhammad ñu delluwaat ci lu sell loola le. Ba lii amee, ba mu ànd ak Aminatu, mu daal di ëmb xayru xalqillaahi. Guddi googu amul benn buur bu fanaan ci kaw lal ngir leeru ngeen ci mbindeef yi. Kër la soppeeku doon nit. Boo tëddee sa kaw lal doo yëg lal ba soppeeku nga daanu ci suuf, dara ba tegu sa kaw, pajaas ba tegu sa kaw, lal bi daal di yëkkati tànkam ca kaw. Boo ko yëkkatee nga tëddaat ci lal bi, xawee koog yow nga daanu. Buur amatul. Seydina Muhammad mooy xayrul baraya, kenn dootu ko gën a teddati. Ca ëllëg sa Abdoulaye daal di génn dajeek jigéen googale, ne ko li nga waxoon démb ndax danga ko nangu tey? Mu ne ko duma ko nangu, leer bi nekkoon ci yow dem na, man leer googu rek laa soxla woon. Yahud am na xam-xam lool. Ba mu ëmbee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jigéen dana jafte, moom daawul jafte. Jigéen yaramam dana di lamp bu ëmbee, waaye moom dara dalu ko, mi ngi mel ni ëmbul. Ba mu demee ba am 3 weer, benn guddi mu daal di toog, mu daal di gis ci gént. Benn guddi mu toog, astaghfirullah, benn guddi mu toog ci biir néegam, néeg bi daal di jékki-jékki daal di leer. Mu gis ay jigéen yoo xam ne dañoo njool ni dàtt tàndorma. Ñu ne ko bul tiit, ñun ay jigéenu aljana lañu, ñun ay urul ay ni lañu. Kii ànd ak ñun mooy Hawa, moom moo jur mboolem doomi aadama. Dañoo ñëw ngir sargal la, yow yaa ëmb xayru xalqillaahi, ngën ci mbindeef yow yaa ko ëmb. Ba mu demee ba am 6 weer mu gisaat loola la. Ñu ne kon ñun ay jigéenu aljana lañu. Kii nag mooy Maryama, yaa yonent Yàlla Isa, dañoo dikk ngir sargal la, yaa ëmb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba mu demee ba am 9 weer loolu di am. Kero ba mu bëggee, ba mu demee ba ëmbee ba am 2 weer ak teg ay fan, borom këram te mooy Abdullahi mu ne doom nawle la, maa ngi jëm àll daa di wuti sama soxna si bu wasinee, kii sama taaw la, dama ko bëgg a teral. Moom Abdullahi mu dem daa di wut la muy wut. Ba muy dellu si, ba mu yeggee dëkk bi ñuy wax Abwa, ci la ko feebar dalee, muy jël cete ak feebar di yëngu ci biir feebar ba Yàlla moom ko, moom Abdullahi mu faatu, gisul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fekk ëmb nañ ko 2 weer jëm ci 3 weer, ci nii la faatoo. Dañoo toog ñu andi ay bagaas, gëléem gaare ci bunt bi, ñu wàccee bagaas yëpp. Ana lu xew? Ñu ne Abdullahi sa doom Bi demoon àll di wuti, Yàlla moom na ko. Ndaw sa bañ ko ne: "Ah yoo Aminatu, ah sa jëkkër faatu na." Bu doon jigéenu tey la, mu yuuxu daanu. Bu doon jigéenu tey la, mu xataraayu di xotti ay mbubam, fan laa jëm? Waaye ndaw si deful noona le, dafa daw dem téye ci buumi kaaba gi, naan: "E yow Yàlla, maa ngi lay ñaan doom bi ma ëmb te baayam gisu ko, Yàlla maa ngi lay ñaan nga barkeel ko. Yàlla, baayam fan yi mu ñàkk, yow Yàlla maa ngi lay ñaan mu ma wasin ak jàmm, doom bi mu wuutu baayam gën ci wuutu. Yow Yàlla, li jigéen di wax du ma ko maxmut ne tos kore na, yàqule na, déedéet. Waaye yow Yàlla, gëm naa la, képp ku dee du doya dem, waaye képp ku des du dund du ngóoraam. Yow Yàlla yaay dogal, nangu naa sa ndogal bi." Ndaw si ci la delloo si ci kër gi. Ba mu demee nag ba yëg li jigéen di yëg, mi ngi matu, mu daal di yebal ci maamu Seydina Muhammad, te mooy Abdul Muttalib. Ah, ne ko de li jigéen di yëg maa ngi koy yëg. Mu daal di yónnee ci jigéen bu ñu tuddee Umu Shafaa, am ñu naan Shafaa mooy yaayu Abdurahman bun Awfin. Kooku daal di ñëw, mu ne ko: "Ah, sama doom bi des àll te mooy Abdullahi, soxnaam te mooy Aminatu, mi ngi matu bëgg a wasin, dugal ci néeg bi nga dimbale ko." Ndaw si daal di dugg ci biir néeg bi di ko dimbale, di ko dimbale, ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di gane àddina sallallahu alayhi wa sallam. Doom buy juddu sa bopp ngay dikkee, Seydina Muhammad tànk la dikkee sallallahu alayhi wa sallam. Doom bu juddu dañ lay sang, Muhammad dafa juddu fekk sang nañ ko bi diw ko sallallahu alayhi wa sallam. Doom bu juddoo dañuy dagg jimba xam, Muhammad dafa dikk fekk Yàlla dagg na jimba xam sallallahu alayhi wa sallam. Doom bu juddoo day dugg néegu góor, moom Seydina Muhammad ba mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam fekk dafa dugg néegu góor. Lii lépp ay kiraama la yoo xam ne Yàlla defal na ko Seydina Muhammad. Waa Makka bu doom juddoo dañ ko doon dëpp aw këll ngir ne daf koy aar. Bañ jëlee këll googu dëpp ko ci kaw Seydina Muhammad, dafa ne tàcc xotteeku bi daa dem na, dëgg dikk na. Ci lañ dawee dem fekk Abdul Muttalib ca Kaaba ga, ne ko day am nga sët. Mu ne leen lan la? Ñu ne ko jigéen la, góor la. Mu ne: "Samaytuhu Muhammadan, man tudde naa ko Muhammad ngir mu doon borom cër ci kaw suuf si, waaye doon borom cër ci asamaan." Ndeke lii la Yàlla nomoon, ilham la bu Yàlla wàccee ci jëmmam sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen jigéen, roy leen ci Aminatu. Yéen bu nit deeyee da ngeen la jël dëkkuwaay yépp di yuuxu di xataraayu, te bu ñu tegee añ bi ti buy gën a rëy yéen a koy jël. Kon ànd leen ak seen sago. Képp koo xam ne yaa ngi jooy néew wooy yaa yooy, day mel ni nga jël pool sotti ci diw, daal di ko saaf, jël kook di ko sotti ku deeka. Képp kuy jooy néew bëggoo ko. Yal na Yàlla musal ñu yaa rabbi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam balaa muy ñëw àddina, baayam faatu na, doon na jirim. Waa Makka dafa doonoon seen aada. Juddu Seydina Muhammad mi ngi xewoon ci njëlu altine, altine bii ñu jëm. Yonent Yàlla Muhammad bés bu ñu ko gàmmolee rek, bés boo téyee gàmmoom la. At bi yëpp bu ñu ko doon def gàmmo yàlla na, ngir moo jëlee doomi aadama ci toskore yóbbu ko ci texe. Jigéen musta jur lu mel moom, waaye wallahi jigéen dootul jur lu mel ni moom sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi judd amul fiil. Ana lan mooy amul fiil? Mooy atu ñayya. Lan mooy atu ñayya? Dafa am benn kéeféer buñ doon tuddee Abrahata bun Sabaax. Moom mi ngi dëkkoon ci réew bu ñu tuddee Yaman. Dafa gis nit ñaa ngi aji Makka, loolu naqadi ko lool. Mu ne sama réew mi man te dinaa fi def kaaba, nit ñi di ko jaamu. Mu tabax benn jàngu, mu ne hey yéen jaam yi, man Abrahata tabax naa benn néeg, ni ngeen di jaamu jee Makka na ngeen jaamu si fii. Gisul kenn. Mu ne kon ren na ngeen jaamu ji, na ngeen aj Makka, déwén ngeen aj si fii. Gisul kenn. Keroog ba mu dogoone daf koy ubbi, am benn waay ci giitu Kinaanata daal di romb foo jël ay cabinet def ca biir. Ba bët setee, moom Abrahata mu ànd ak ay mbokkam ne dafay ñëw ubbi si.
Néegam boobale ba mu ubbee rek xeetu dem àll daal di ko xeeñ. Mu ne lii de kenn du ko def ku dul koo xam ne waa Makka la. Ñu ne ko am na ko fi fanaan biig, mi ngi bokk ci giitu Kinaana. Mu ne wal gëñ naa ne seen kaaba ga danaa ko toj, comme ñoo def lii ngir gàcceel ma, danaa toj kaaba gi. Ci la dajale ay soldaaram, daal di wut ay ñay. Arab xamul ñay, arab gëléem la xam. Ba mu ñëwee ba jegeñ Makka, ku mu gis sa alal mu nangu ko, mu nanguwaale 400 gëléem yu Abdul Muttalib maamu Seydina Muhammad. Ba kooku déggee daal di ñëw ci moom. Ba mu déggee na sang Makka mi ngi ñëw, mu daal di génn gàttandu ko, gis ni mu rafetee ak ni mu taaroo. Mu daal di ko gàttandu ne ko loo bëgg? Mu ne ko sama 400 gëléem yi nga jël laa bëgg nga delloo si ci man. Mu ne ko yaa ñàkk fulla, may toji kaaba gi muy sa teraanga, ñaanoo ma nga ne yow naa la jox say gëléem, danaa toj kaaba gi. Mu ne ko kaaba gi am na boroom, demal nga digaale ko moom, gëléem yi laa moom, delloo ma sama alal. Ba mu ñëwee bay jublu kaaba gi, Yàlla nee na kaaba gi kenn du ko laal. Wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijilin fa ja'alahum ka'asfin maakul. Yàlla ne ana nan laa def, dama yebal ay picc ñu mel ni ay avion bombardier, ñu yore ay doj, doj googu ku mu daanu sa kaw day mel ni sondel bu ñu sànni ci pool bu saas. Moo tax Yàlla di ko fàttale Seydina Muhammad ne ko alam tara kayfa faala rabbuka, alam tara moo ndax gisoo, alam tara ndax yëgoo, ndax ràññewoo yow Muhammad, kayfa kaawteef naka faala la defee rabbuka sa boroom bi asaabil fiili ci borom ñay ya. Alam yajal ndax deful moos kaydahum seen pexe yu bon ya fii tadlilin lépp daal di nax saay. Wa arsala alayhim yebal na ci ñoom tayran ay njanaaw, ay picc ababila yi di waay lëngoo, tarmihim di leen sànni bi hijaaratin ci ay xeer min sijilin gu bawoo ci safara bu ñor xomm. Fa ja'alahum mu jël leen, fa ja'alahum mu def leen ka asfin naka aw ngooñ maakul goo xam ne jur daf koo yéebe yàbbi ko. At boobu mooy amul fiil, ci la Seydina Muhammad juddu sallallahu alayhi wa sallam. Waa Makka dafa doonoon seen aada, bu doom juddoo du ñu nangu ñu yar ko biir Makka, dañ ko yóbbu kaw ga mu nampi foofale, ndax niti kaw moo doon lekk ba regg, niti teeru dafay mos waaye du regg. Niti kaw moo doonoon jàmbaar, lu àll bi lëndëm lëndëm dana ko ñaay ci xaaji guddi. Niti teeru boo taalul lamp rek du dem. Waa Makka ku amoon doom danga koy yóbbu àll ga mu nampee foofale ngir mu dégg dëgg-dëgg làkk réew. Am ay jigéen yu dégg ne waa Makka ren jigéen yépp am nañu doom. At bi Seydina Muhammad juddu, at boobu jigéen bu juddu rek, jigéen bu jur rek góor nga jur. Am ay jigéen yu jóge ci kaw ga ne dañuy wut si jigéen doom bu ñuy nandal, doom bu ñuy nampal. Am na ku ci bokkoon ñu ko tuddee Alimatu Saadiya, mu bokk ci giitu Hawazin. Moom miskin la woon, amul dara. Mi ngi waroon ci gëléem goo xam ne gu loof la ak jëkkëram ak benn mbaam. Laata ñuy ñëw, ña nekkoon ci kaw ga ñëpp daal dina ñëw ba jël ay doom. Waaye ku ñëw kër ñoom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, boo ne ndax am ngeen doom, ñu ne am nañu doom. Ana ndeyam? Ndeyam mi ngi nii. Ana baayam? Ñu ne baayam dundatul. Ñu ne ñun de duñu jël jirim. Ci noonu lañ ko bàyyee. Alimatu Saadiyatam ba mu ñëwee, moom dafa ràgg, amul dara, miskin la. Kër gu mu dugg buñ ko gisee ni mel, kenn du nag mu jël sa doom. Mu daal di wax jëkkëram ne ko man de ruslu na lool ma ñibbi, jigéen yëpp yóbbaale doom te man yóbbaale wu ma doom, te nga bàyyi ma dem jël jirim bale, du jomb ma am ci jàmm. Ba mu ñëwee ci kër ga ne ndax am ngeen doom bu ngeen nampal? Ñu ne am nañ ko, waaye ñëpp bañ nañ ko. Mu ne man jox leen ma ko. Ana baayam? Ñu ne baayam faatu na. Ana yaayam? Mu ne maa ngi nii. Ana doom bi? Mu ne mi ngi ci biir néeg bi. Alimatu Saadiyatu ci la duggee ci biir néeg bi, daal di muri Seydina Muhammad. Muhammad daal di muuñ, ah doom bu amagul weer daal di muuñ.
Bëñ ba muy judd dafa juddaaleeg bëñ, bëñ ba daal di melax ba mel ni asamaan su melax. Mu daay daw génn ne ko sa doom bi man ñemewu ma ko, kaay yee ko. Halimatu ak Aminatu daal di ñëw, daal di ko yee. Yonent bi muuñ, mu jox ko weeni ndeyjoor mu namp, mu jox ko weeni càmmoñ mu namp, mu foon ko daal di ko jox Halimatu Saadiya. Moom Halimatu Saadiya mu jox ko weeni ndeyjoor, Seydina Muhammad daal di ko jël, mu jox ko càmmoñ mu daal di bañ. Mi ngi jàngale ndax xam na ne jigéen bu amee meew bu muy joxe am na keneen ku muy nampal, kon na jël bu ndeyjooram waaye na bàyyi bu càmmoñ ba keneen daal di ko namp. Ci la ko Halimatu Saadiya jëlee daal di yéega moom ci kaw mbaam ba, mbaam boo xam ne bu doon dox dafay soox ngir xiif ak mar. Jëkkëram mi ngi war gëléem ba te mooy Abul Kabsh, gëléem nga munta dox ngir xiif. Ñett xëyoon ca suba ca ngoonaa ngoon, gëléem bi dab leen balaa ñuy jukki dëkk bi daal di leen raw. Ñu ne ah, xamuñu lu xew, waaye ndaw si jël na teraangay teraanga yi ci suba ñun ñoo ko raw, ci ngoon gi mu raw ñu, te gëléem moom lekkul naanul. Ndeke loolu lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ñëwee ci kër gi fekk béy yëpp ñu ngi yooy, waaye béy bu ñu laal meew bi di tuuru ci gannaawam, ba da ngay dóor ween ga mu soog a dellu. Ana lu tax? Mooy béy yooyele ndeke dund Seydina Muhammad ci la nar a bawoo, moo tax Yàlla daal di ko favoriser. Kon Muhammad kenn du mel ni moom. Loo wóolu sa waay ak sa waay ku mu wóolu, ki ko gën te gën la gën kooka la, kenn dong la mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala taqiisu ibna Abdullahi bil fudala innal kawaakiba yuxfiha sinimaaru. Bu leen boole kenn ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo déggee ñu ne biddiw bi leer na, jant feeñul, bu jant feeñee kenn dootul xool biddiw. Yàlla na Yàlla fayal Yàlla. Yaa rabbi yàllaahu. Ci la nekkee ci kër ga, Alimatu Saadiya di ko nampal. Alimatu Saadiya ay sàmmam bu ñu demee ci àll gi, seen jur yi danañu regg, de bu ñuy ñëw seen meew dafay tuuru ci yoon bi. Ah, nit ñi ne waaw, yéen sàmmkat yi, xanaa fi Alimatu Saadiya di sàmmee du ngeen sàmmee foofale yéen? Ñu ne ko ahankay, waaye mënuñ ci dara. Moom bu ay juram sëggee ñax bu wow lay doon, waaye bu ñu siggee di lekk ñax bu tooy lay doon. Ana luñ ci mun? Ndek loolu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xale li muy màgg ci semaine, Muhammad ci bés la koy màgg. Li xale di màgg ci weer, ci semaine la koy màgg. Li nit di màgg ci benn at, moom mi ngi koy màgg ci benn weer sallallahu alayhi wasallam. Ba mu demee bi am 2 at, Alimatu Saadiya delloo si ko ne ko dee feralam jot na, feral naa ko, andil naa leen ko, waaye bu dee sama sago la ngeen bàyyee ma ko, ndax doom bi man gis naa barke ci moom. Ñu ne ko yóbbu ko. Alimatu Saadiya daal di ko yóbbu. Ñu def ay fan, Muhammad ànd ak xale yi ci àll bi di sàmm. Ñu jékki-jékki gis ay céeli yu jóge asamaan, dañu cippeeloo rek mel ni ay nit, daal di dàqe xale yi. Xale yëpp daw. Seydina Muhammad taxaw dawul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di ñëw, daal di ko tëral, xotti dënn bi, am luñ ci génne, raxas xol bi, daal di ci dugal leer, tampe ci ginnaawam, mooy xaatimatu nubuwa sallallahu alayhi wa sallam. Ci saasi la ñu xotti dënnam, génnee lumb boobale, raxas ko ba mu set, kaste ko. Muhammad jóg di doxaat. Ndaw opération bu gaaw. Moo tax Yàlla na alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Kenn du tolloog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn la woon ci mbindab Yàlla, wallahi du tollanti ko mukk. Keroog ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkee ba loolu xew, Alimatu Saadiya daw, ñu ne ko ay njuuma jàpp nañu xale bi. Ba mu ñëwee fekk Seydina Muhammad mi ngi taxaw, mu ne ko yow Muhammad lan la? Mu ne ko jàmm ak salaam. Mu ne ko wax ma lan la? Mu ne ko jàmm ak salaam. Mu ne maa ngi lay ñaan ci barke sama ween bii ma la nampal. Lan la? Mu ne ko am na lu jóge asamaan, xale yi daw nañ, man taxaw naa, xotti nañ sama dënn, am na luñ ci génnee, daal di ko feesal ak teraanga. Loolu nag mi ngi ci xolu kenn ku nekk, tànk génnul foog da nga mooy Yàlla, donte benn minute la, da nga def lu neexul Yàlla, da nga fen, mbaa nga rambaaj, mbaa nga fimiste, mbaa nga sàcc. Moo tax alkamalu lillahi. Moo tax Yàlla ne ko wa rafa'na laka zikrak.
Buñ ma tuddee te tudd la, soxloo ma ci dara. Bu Yàlla wee neel Muhammad koo cee teg teg ko ca, waaye Yàllay kese te Muhammad ñëwul, Yàlla du la wuyu mukk. Wa rafa'na laka zikrak. Ba loolu amee, Alimatu Saade daal di tiit ne kii dama koy delloo, lu ko moy dana dee ci sama loxo. Ba mu ko delloo, Aminatu ne ko: "Lu tax nga delloo ko?" Mu ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Maa ngi lay ñaan, wax ma lan la." Mu ne ko: "Xale bi dey, ah, nangam nangam la wax." Aminatu daal di muuñ ne ko: "Wallahi inna lahu la sha'an, xale gi kilifa lay doon ëllëg, ma fekkee ma ñàkk a fekkee, ki borom cër la. Ba ma ko ëmbee, li jigéen yi di yëg, man yëguma ko. Kon rafet naa njortu ne kii borom cër lay doon ci Yàlla." Ba loolu amee, Aminatu nekk ak Seydina Muhammad. Ba mu amee 6 at, mu ne ko nag: "Muhammad, ku am néegu, ku am wàll baay, am nga wàll ndey. Dama bëgg ñu dem Yasriba, mooy sa néegu ndeyu baay. Bu ñu demee foofu la nga xam leen, ëllëg lu Yàlla dogal nga xam ne ñoom say mbokk lañu." Ci la Muhammad ànd ak yaayam te mooy Aminatu, ñu dem ci Yasriba. Muhammad nee na: "Foofu laa jàngee féey, foofu laa jàngee di dawal fas, jàng naa fa lu bari ci li doomi Adama di jàng." Ba ñuy dellu si nag, biir bu metti daal di dal Aminatu, mu faju faju ba sonn, wérul. Ba ñëwee ci béréb bu ñuy naan Taabia, fa la Aminatu daal di faatoo. Muhammad ñàkk na baay balaa mu ñëw àddina. Muhammad am na 6 at ba yaayam daal dina génn àddina. Ummu Ayman moo ko andi, nit ku ñuul la woon. Moo koy naan: "Anti ummi baada ummi, gannaaw sama yaay, aw ma benn yaay ci àddina gu budul yow. Kon sama baay bu dundatul, yaag moom yenn bokk ndeeg baay. Ah, li ma doon defal sama baay rek laa lay defal. Jëlal alal gi, leew na la, nga dimbale sa njaboot."